Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu am démb benn mbokk mu partagé ak man benn vidéo boo xam ni nit nga cay yuuxu yuuxu yu àndul ak sago. Ñu wax ne dañu ko def loolu ñuy wax prank, mooy dañuy kaf ak moom, ay kaf la. Prank yooyu nag man duma ko faral di sax seetaan, ndax am na ñoo xam ne ñi ci artistes yi ñoom ñooy sàkk ku leen ko def ndax ñu bëgg am buzz, loolu ñuy wax buzz. Am na ñoo xam ni ñooy ànd ak ña leen koy defal. Àgg nañu sax ba ci di génne xaalis fay nag pour ñu def leen ko, ñu daal di koy jël ginnaaw ba teg ko ci kii bi, may nit may seen bopp riir. Prank nag tubaab yi ñoo xam nuñ koy defee moom. Soo duggee ci internet gis ko, ñoom seeni prank néew na lu muy jéggi dayoo. Kaf lay doon, ree lay doon, daañu xaw a yóbbu tuuti saw fit léeg-léeg ci yenn conditions yi, waaye ñi ngi bàyyi xel toujours limite boo xam ne bii duñ ko franchir, duñ ko jéggi. Ànd ak nag ñoom muy seen culture, ñoom tubaab, parce que tubaab kafkat la naturellement. Ñoom xam nañu kaf, xam nañu jëflante yenn façon. Ñun bokkul ci suñu culture, bokkul ci suñu aada, bokkul ci suñu aada. Suñu aada li mu nangu mooy xale du jëflanteeg mag yenn yi, góor am na foo war a yem ak jigéen. Loolu loo buñ ko faw ñu sàmm ko. Kilifa it koo xam ni kii sa kilifa la, am na foo xam ni fii amoo droit di fa àgg. Waaye kaf dafa war a am limite ci ñun, dafa war a am limite ci ñun. Lii may gis ñu koy def ci internet bi, ci réew moo xam ne mii ñi fi dëkk ñu ci bare ci njàqare la ñuy xëy. Xëye sa liggéey sa kër jëm sa liggéeyukaay, wala nga wàcce sa liggéeyukaay jëm sa kër, wala nga nekk ci mbedd mi di dox soxla soo xam ne si amagoo ci solution. Tartar yooyu ak mettit yooyu di nekk ci sa biir xol, boo dajeek ay nit ñuy kaf te kaf ga xaw a xuuse, mën naa jur lu bon, mën naa jur lu bon. Ay xale yu ndaw yoo xam ne xamuñu réalité réew mi, wala xam nañ ko waaye wutum xaalis mi jéggal jiital leen, parce que ña ngay defi këfin, lañ ci jublu mooy am ay vues. La ma waaj a doon jiiñ lu réel la, waaye man defe naa ne vue moom ku ma koy wax da ngay ree, da nga may reeloo. Nga xam ni kon réew mu ay nit seen xol yi di bax waxtu wu ne, saa yoo dikkee di kaf ak ñoom te xamuñu ne kaf la, mën na jur musiba. Réew mi dafa am itam ñoo xam ne ñi ay genn wàll nit lañ, genn wàll nit ci wàllu xel, waaye genn wàll nit ci wàllu yaram. Genn wàllu nit ci wàllu xel mooy am na ñoo xam ne dañu ami rab, loolu réalité la, te seeni rab nanguwul yenn yi. Nga ñëw xuuxal ko loo xam ne lii loola xëy na rabam bugg ko wala jikkoom bëggu ko, mu ne kan nay ci say loxo, nga dese problème boo xam ne bii doo xam foo koy yenni ko, te loolu ci suñu réalité la bokk. Nga dikk di def prank koo xam ni kii xamoo ndax cardiaque la, mu ne kan nay ci sa loxo, crise cardiaque, nga dese problème boo xam ni doo xam foo koy yenni ko. Fokk ngeen xool li ngeen di def lu mu doon, na ngeen xool li ngeen di def lu mu doon. Loolu ay yëfi tubaab la, du suñu réalité. Fii bari na kooko fi def, du ngeen teqalikoo ci yiw ak njekk, du ngeen teqalikoo ci aw yiw ak njekk. Rawatina nag nga def nit ki prank ba noppi, ci biir prank bi suturaam xaweeku ci, nga amoo looy def lu dul di ko poster ci internet, ay doomam di ko gis, jabaram gis ko, ak njabootam gis ko, muy gàcce ci ñoom. Est-ce que yéen a ngi calculer loolu? Loolu su fekkee ne prank bi nga ko def moom àndu ceeg yow, Mu def ci biir prank ba noo xam ne nii dafa doyadi. Nga dem posté ko ci àndul ak accordam. Bu la ci toppee fa ngeen di yàgg teere yaag moom dul la neex. Kon na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Lu ko mooy mën ngeen cee rey nit, mën ngeen cee gaañ nit, mën nañ leen cee rey it, mën nañ leen cee gaañ, parce que ki nga xam ni kii moom nga koy def, bu xamul lu mu doon, mën naa jëflanteeg yow noo xam ni moo cay dese regret. Bu ko defee nag yaa ko provoqué. Na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te nag diine lislaam moom, xam naa ne jarut a wax ak ñi yeewoo ci réew mi, ndax loo leen di wax lu jëm ci diine moom yàq nga ko. Waaye lislaam nag bëggul boobu moom. Amul fenn fu nit mën a dagalale loolu ci lislaam. Lislaam bëggul sax ngay tiital nit ci tiital goo xam ne kii baaxul te amul raison bu tax nga koy tiital. Dafa xaraam. Loolu nag Laxdar yi ba gën a suufe ci téere yi, boo fa demoon fekk fa kàddu yooyu may wax. Mu mel na kon kooku ñuy wax Omar Sow ak ku ñuy wax Abou Diallo, ñoom ñaar ñooñu mel na na dem nañu wuy ji yoon. Omar, am nañu wax ne dañ ko porter plainte, waaye yaakaar naa ni comportement yii mu nekkee, wax yii muy wax ci gémmiñam, mook Abu, ragal naa ne ñoom it seen tuur a ngi ñëw. Ñi ma ko fi waxoon, ba ma leen koy wax, yéenewu ma leen ko, yéenewu ma leen ko, parce que nag nit doo yéene sa moroomum jullit wala sa moroomum doomu aadama rek mu nekk ci njàqare, njàqare googa dem tàbbi ci ak njabootam, ay doomam, ay soxnaam ak i jege ñaaleem. Loolu kenn xalaatul nit di ko xalaat, en tout cas nit ku normal doo ko yéene sa moroom. Waaye nag yéene néeg la boroom a ciy fanaan. Comportement yi nga xam ni moom ngeen di am, di wax ci réew mi lu waxuwul, di def incitation à la violence, loolu yaakaar naa ne képp ku leen ci seetaan it, seetaan na leen ci lu jaaduwul. Ngeen war a nag xoolaat seen bopp bu baax. Am na ku ma jox démb benn information te ku fiable la, ku fiable la. Waxoon nañ ma ko sax lu jiitu, waaye ku mujj kii daal moom ci laa gëmee ne lu am la. Mooy seen cellule de communication bi nga xam ne moo fi nekkoon ca jamonoy Ablaye Wade la tàmbalee nag. Xëy na jamonoy Abdou Diouf xamaguma ko woon. Bi mu fi jógee, Macky Sall ñëw. Cellule de communication bi weesuwul dajale ay gune, ay góor, jigéen ak i mag, ñoo xam ne ñi ñu am jot lañu nekk ci internet ak ci réseaux sociaux yi, rajo yeeg télévision yi. Seen métier weesuwul yor seen téléphone di saaga ak di xaste ak di tuumaale ak di ŋàññe. Loolu yàgg na ci réew mi te yéen ñëpp gisa ngeen ko. Nga xam ni opposition bii fi nekk tey jii, ki ma wax nee na ma ba fii ñu toll ñu ngi leen di fay xaalis pour ñuy def yii ñuy def, moo tax sañu ñoo noppi. Li wolof di wax naan kuy waddoo làmmiñ boo noppee rafle. Kon noonu nga xam ni moom la ñooñu di def. Am na ci keneen ku ñuy wax, defe naa Talla Sylla, dégg naa ko sax muy wax naan président buy na ñandu publiquement. Xanaa président du nit? Xanaa président du feebar? Xanaa président du am ay contraintes? Mën na am sax mu yaramam sutante tuuti, mu gis ne yaramu sutante wi mënu koo tee dem taxawee nangam. Loolu mën na nekk. Moom mooy dund dundam, moo yor nu muy gérer mbiram. Am soj mu ndaw ma dal, ah man kat lee ma doon taxawee mënuma ko bañ a taxawee. Su dul loolu dañ ko doon fommal daje ba, waaye arrêté nañu date bi, dem nañ ba àgg ca, am soj song ko mu ndaw, moom la wolof di wax congum cot. Mu gis ne mën naa dem, mu ŋàbb mouchoiram dem. Di mu ngi wax ba yàgg, xëy na bakkanam am na luy génn, mu jël mouchoiram fomp. Nga ne président buy fomp publiquement. Maanaam yéen amatu leen sax argument, amatu leen sax argument. Président di nit, doomu aadama la, te looluy génn ci moom mooy génn ci man mii. Léeg-léeg ma def vidéo, jël mouchoir fomp, ngeen gis ma, wala sax ma ñandu, ngeen dégg feeb. Loolu ak nite la. Te président neewul femp sax comme man mii nga xam ne su ma ko doon def dama koy def ni ko paaleen yi mbengeen yi di defee. Président dafa fomp bakkanam.
Nga jël loolu di ko lawta lawtee, ngeen yaakaar ne dañu leen continuer di bàyyi ci façon boobu. Mooy lii ma dégg nii, Imaam Ndaw, dégg naa ko muy dëkkati di waxati encore. Nga xam ni kii moom ci groupe booba la bokk, parce que yow imaam nga, jàngale woo. Xëy na jumaa ja ngay jiite wala jàkka ja ngay jiite, xëy na la fay génne amalul la njëriñ, wala boog matul sa soxla. Rajo wala télévision ya nga nekk, la cay ruuse matul sa soxla, parce que yaa teg sa bopp train de vie, dundin woo xam ni wii xëy na sa la mu laaj dafay bari. Moo tax nga dem tàbbi ne lijj lijjaaral ci yoo xam ne yii dañ leen di neexal ak di leen mosal pour ngeen mën a génn di wax ci nit ñi lu waxuwul. Ci ñooñu nga bokk. Loolu moom ki ma wax nii lim na, am na sax ñu mu bàyyi, waaye ñii mu wax ñëpp, ñii ñëpp génnuñ ci, ay Abou Diallo ak ay Omar Sow ak Imam Ndaw ak catégorie googu yëpp. Loolu mooy seen métier, te noonu lañ leen ko doon defal bi fi Macky Sall nekkee. Tey jii la gën a wullee ñaay. Imaam nag kenn gënu ko jekk ci gis lu jaaduwul cim réew, mu taxaw ne lii du dëgg, du yoon. Imaam la gën a yell ci moom. Bu fekkee ne la muy wuyoo dëgg la, ñu ne imaam la, noonu la war a demee. Waaye su fekkee ne loola defoo ko, doot su la wóolooti. Mooy taxaw di wetu askan wi, lu leen metti nga jàmbatal leen ko, parce que yow Yàlla may nga mën di xutba, jàkkaarloog ay nit, am kàddu mu mën a am fu mu àgg. Waaye na tegu ci yoon, bu mu doon mbirum politique. Imaam bu xasee ba nekk position politique, am fu mu far ba ñépp xam ne foofa la far, booba dootul mënati def rôlu imaamam, waaye dootul mën a def rôlu prédicateur, prêcheur, di wax nit ñi, di leen delloosi. Kon parparloo gi moo feeñ ci yow. Dégg naa imaam mu lim ay nit ñu wax ne dem nañu kaso ak ñu demoon kaso ba génn, di wone ne ñooñu yóbbu gañ leen yóbbu kaso du dëgg, du yoon. Man ànduma ak imaam ci loolu mu wax. Man de ànduma ci ñuy tëj nit kaso. Waaye ku def loo xam ni nag defuwul, da ngay assumer sa responsable, da ngay assumer sa responsabilité. Li nga xam ni moom nga wax, buñ la woowee laaj la ko, bu fekkee ne méngoowul ak lees war a wax cim réew, su boobaa yow yaa ko wax. Ñooñu nga xam ni ñoom nga lim yépp, la ñu wax ñoo ko wax ba dugg kaso. Te loolu nag laa waxoon it ca jamono yi nga xamee ne Macky Sall ngi fi woon. Kon man sama kàddu changé wul, benn wax la. Ñépp ku ci ne la nga xam ni moom lañ la jàppe woon ci jamonoy Macky Sall du woon ngelaw. Am na lu gàtt-gàtt lu ñu mën a sukkandiku. Te waxoon naa ca jooje ne lii ñu leen jàppe de jaaduwul. Donte bu doon ci réew mu normal, su doon ci réew mu normal, kenn du ci jàpp nit. La masalan li Imam Seck waxoon, xaw ma, bu Sonko bokkul dëkk bi tàkk. Am na réew yoo xam ne boo ko fa waxoon du doon dara. Waaye nag lu mu gàtt-gàtt nag yaa ko wax. Te loolu appréciation ñi nga xam ne ñoo la woo, kooku xëy na ci jooju jamono noonu lañ ko apprécier. Kon yaa wax lu tax ñu jël si la, ndax moom wax nga lu yàgg kenn jël siw la. Kon ñu ngi doon xaar nga rëccale benn. Ba ci président de la République la taxoon ñu jàppoon ko ca jooja jamono, jël ko ci buntu service am, këyit woowa mu bind doon ñaxtu loola, dafa am lu mu bind lu réel loo xam ne nit ñi gis nañ ko, ñoom ñoo ko apprécier. Xëy na appréciation bu baaxul, waaye lu mën a xew, bu bindutoon kenn du ko indil luñ koy tegal baaraam. Man ci jooja jamono daan naa wax, di wax lu bare, di bind boole ci Facebook, ku ci dem fekk ko ci. Waaye sama wax yooyu ak sama bind yooya amu ci lu ñu mënoon a, amuñ ci woon buntu daal laa bëgg a wax. Te yéen ñi nga xam ne ñoom ñañ ca jàppoon ca jooja jamono ñoo maye woon buntu nag, ñoo maye buntu, parce que boobu foofu la réew mi tolloon. Kon loolu lu jara wax la. Ñii ñu jàpp tey ñoo wax lu tax ñu jël si leen. Te ku continuer di wax ñu lu tax ñu jël si la, dañ lay jëli. Ñoom it ñoo koy apprécier xëy na comme ne ñële apprécier woon ne ñooña la woon. Kon nag Il faut que itam ñu sàmmonte di rafetal kàddu yi, di ko yiwal, te nay doon dëgg goo xam ne gi kenn du ko weddi, te it nag buñ la laajee nga mën cee teg sa baaraam. Nga ne Imaam Ndaw Farba defal na waa dëkkam nangam nangam. Loolu mooy musibay sénégalais. Sénégalais loolu la mës a dundee. Dañ lay fal nga nekk ci nguur, di jël alalu réew mi di ko jalgati, di ko indi sa dëkk, tabax fa benn teen, defar fa benn classe, def fa lii, def fa laa, ñu ne waaw, mi ngi liggéeyal dëkk bi. Leen lay liggéeyale dëkk bi? Loolooy wax ji. Lan lay liggéeyale dëkk bi? Farba Ngom kañ la am lu mu war a mën a yóbbu ab dëkkam ba di fa def nangam ak nangam, ba ñu naan mi ngi séddoog waa dëkkam? Bu mel na ka fi waxoon ne sàcc naa xaalis waaye bokk naa ko waa dëkk sàngam. Bugguma tudd tur ndax Yàlla dogal na mu jiitu. Sàcc naa alal, lekk naa ko, maag di waa dëkk sàngama ko bokk. Dégg naa nag nga naan lekkuma dërëmam, waaye xam nga li wolof bi di wax naan loo xaw a wax xaw naa ko jëli. Waxi dërëm la, waxi dërëm la, parce que guddi yi ñu toll xëy na ni nga ko bëggee amee woo ko noonu, nga jàpp ne boo ko waxalee Farba rek dana am moom it nu mu def, parce que dafa ne siiw gis ku ko waxle. Génnal ci li nga nekk, génnal ci li nga nekk moo gën. Xool njaboot gi nga xam ne ñoom nga jabootee. Soo amee ay mbokk de, yaakaar naa ne ñi ngi la koy wax naan la watawat, moytul sa bopp. Boo amee ay xarit it, ñu ngi la koy wax. Boo amee ay soxnaat, yaakaar naa ne ak say doom, ñi ngi naan la moytul sa bopp. Am nga droit wax, citoyen nga, nee nga imaam nga, xëy am nga possibilité boo ko mën a waxee. Kenn du tere nga wax, parce que réew mi warta toll ci ñuy bàyyoone kenn muy du wax soxlaam. Waaye na nga wax loo xam te wax lu la leer te rafetal say kàddu. Soo ko defee, lu la waay mën a joxoñit, jàmm rekk ciy mujj. Boo ko deful, la ma waxoon commissaire Keita, waxoon ko Moustapha Diakhaté, loola laa lay waxaat rek. Te loolu ñaanaluñ la ko, da ngay moytu sa bopp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.